Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ndam li gaynde yu Sénégal yi am démb ci kaw Gambie, 3 bal ci 0, moom la yéene kay teg dën wàccee di ko paasante ci seen biir. Journal bu ci nekk ak ni mu ca xëyee. Gaynde yi def nañu liggéey bi, Sud Quotidien moo ko bind. Le Témoin bind ne gaynde yi coob nañu Scorpion yu Gambie. Journal L'Info moom it bindee ko noonu. Lise ko nañu Sénégal jàggi na Gambie, dóor ko ci suuf, joggi jéggi jàll. Goney Aliou Cissé yi dóor waa Gambie démb 3 bal ci 0. Vox Populi, Stade yéene kay, Soleil National ak Enquête yéene kay, li ñu ci gis mooy xale yi dugg nañu ci Coupe d'Afrique yi dugginu rafet, dugginu ndaanaan. L'Observateur nañu ci xëtamu njëkk: un bon score, un nouveau pion. Score ba mu di 3 bal ci 0. L'Observateur mi ngi ciy waxtaan ak ay footballkat yu fi woon, ku ci mel ne Pape Fall, Boubacar Sarr Locotte, Pape Malick Diakhaté ak Henri Camara. Kenn ca ñoom di Pape Malick Diakhaté, ancien défenseur bu équipe nationale bu Sénégal, li mu gis ci défense Sénégal bi woon démb, nee na mooy défense bu wow kong, défense bu fort, puissant, boole ceekit rapide teg ci. Kii di Sadio Mané ak Ismaïla Sarr, li Henri Camara gis ci ñoom démb mooy dese nañoo dem ba jeex, waaye nag def nañu li leen war, ndax biti Sénégal yi seen tànk génn ci. Ñi ci génne gaynde yi démb, Source A mi ngi ñuy wax ne mooy ñaari lionceaux yi, Pape Gueye ak Lamine Camara. Le Quotidien nañu Camara mine d'or la boobu ku ko gës gis ci mbégte. Démb football na lu rëy ci maxam bu njëkk ci Coupe d'Afrique, mu dugal ñaari bit yoo xam ne bu ca gën a naay sa morom nga ne bii la. Moo taxit bi max bi jeexee, moom Lamine Camara moom la waa CAF tànn ne ko yaa toj max bi. Lamine Camara la ñu def l'homme du max. Gambien yi lu leen dal démb rek, Walf Quotidien jàpp na ne Lamine Camara moo leen ko teg. Lamine moo làpp Gambie. Bés bi Le Jour nañu Lamine Camara mooy xale boobu lu ko xelam may ci terrain rek, aw fitam may na ko ko. Audace dans les jambes. Entraîneur gaynde yi di Aliou Cissé di ñu wax ci Vox Populi nañu suñ digg Gambie ab derby la woon boo xam ne mënuñu koo ñàkk, te nag des na, ndax dañoo nekk ci groupe boo xam ne max yëpp ay derby lañu. Sénégal ak Gambie derby la woon, Sénégal ak Cameroun ak Sénégal ak Guinée yi war a ñëw, match yooyu Aliou Cissé nee na ay derby lañu. Derby bi woon démb ci diggante Sénégal ak Gambie, L'Observateur mi ngi ñuy nittali prisonniers yi ci kaso bu Mbuur nan la ñu ko dundee. Journal bi nañu ambiance ba tax na ñu bari ci ñoom fàtte woon nañu ne ñoo ngi ci kaso bi, fu ca mel ne ca chambre 15 ak chambre 17 bu cité bi ñu tuddee cité Malaw ca prison bu Mbuur. Ñu dellu si Ndakaaru ànd ak journal Les Échos mi ñu xamal ne candidat yi bëggoon a bokk ci présidentielle 2024 yi te ñu tëy leen ci parrainage bi, démb am na ci ñoom ñu dem ci kanamu Union européenne doon fa jébaane Macky Sall. La ñu fa doon kalaame ji mooy anam yi ñu doon saytoo parrainage yi, maanaam système vérification parrainage. Le mandat nañu collectif gi mu 41 ci ay candidat yu ñu recalé demoon nañu démb yëglu ji ci ambassadeur Union européenne. Fa la Aminata Touré ak Bougane Gueye Dany ñu àndaloon ne li ñu sàkk mooy ñu arrêté processus électoral bi. Tribune nañu collectif gi wax nañu démb ne am na lu jege 1 million électeur, 900 000 électeurs exactement, yoo xam ne bind nañu te seeni tur nekkul ci fichier électoral bi. Loolee la ñu bëgg waa Union européenne wax ci. Ñu wax ci cas bu Karim Wade. Cas bi mu di ñaari nationalité yi ñu koy waxal, Le Quotidien nee nañu mën nga jëm ca kanamu juróom-ñaari sages ya. Thierno Alassane Sall mi fi sulliwaatoon coow li fas na yéene yóbbu ab recours tey ji ci talaata ji ca Conseil constitutionnel. Ibrahima Bakhoum di formateur en journalisme di joxe xalaatam ci coowal double nationalité bu Karim Wade bi ñuy waxtaanee fan yëpp. Ci Source A fa la joxe xalaatam. Ibrahima Bakhoum nee na homme politique yi rek la ñuy dégg ñuy wax ci waxi double nationalité bu Karim Wade, te bari na ci ñoom ñuy wax ñoo xam ne ku ci sa jabar ëmb ba toll ci wasin, li ngay njëkk a def mooy daggal ko billet mu dem France wasine fa, te li nga ci jublu ñëpp xam nañ ko, mooy bëgg am ay doom yu juddoo ca France. Ibrahima Bakhoum ne Karim Wade mi ñuy jaaba jonge fan yi ak waxi double nationalité, bu ñu fàtte ne ñetti doom yi mu am, ñaari ci Ndakaaru gii fa la ñuy juddoo, te su ko neexoon France fa la ñuy juddoo. Ibrahima Bakhoum ne li may laaj moo di ñiy jaaba jonge Karim Wade ak di ko xaxaraka tàppasaka tendance ci coowal double nationalité bi, ñoom ñooñu ak Karim Wade, kan la ci Sénégal gën a ñor?
CCPS, comptoir commercial de plomberie du.